Te toog muñ. Lan moo waral ñu jàpp ni fii Afrique, rawatina Sénégal, ku nekk opposition rek yow da nga war a nekk benn souffre-douleur? Mooy dañuy sax soo ne opposant la, ah waajal de, di nga dem kaso. Lan moo ko waral? Pourquoi? Xanaa tubaab yi ñoo ñu gën a bëgg seen bopp. Tubaab nit mën a opposé suba ak ngoon et cetera, mu am ay règles démocratiques te kenn du toog naan kii dañ ko war a tëj kaso. Sénégal boo nee opposant la rek, li ñuy njëkk a xalaat: ah mbaa waajal nga sa bopp, ah dinañ la dóor de, ah dinañ la yóbbu kaso de. Pourquoi? Opposition crime la wala lan la? Nañ ma wax ci ban charte réew mi lañ ne opposition crime la, ba kuy opposé rek da nga war a dem kaso, wala kuy opposé rek da nga war a toog ñu lay dóor suba ak ngoon parce que waa ji moo yor nguur. Fan lañ ko bind ci réew mi? Loolu nag dina fi dañ, ci nii wala ci nële dina fi dañ. Wax naa ko léegi, Macky Sall ci lañu am ci président moo ci gën a.